Rahmaani jàmm, rahimi jàmm, Yàlla jàmm yàgg.
Acca, jërë ngeen jëf ami internet Actu People, nuyu leen baax, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay, nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di nuyu ñu ne si prison yi, ñu tëdd si lal hôpital yi, di leen ñaanal Yàlla jàmm. Comme niñ koy defee rek, comme niñ koy waxee chaque jour, làmb avant, pendant ak après. Coow am ci làmb, combat bu mag démb diggante Siteu ak Modou Xarañ Lo fële ci arène nationale. Jël am nag, jël amut, comme ni ko sama expert waxee woon rek, Mor l'expert de la lutte sénégalaise, comme ah sport général sax laay wax, ci la xam-xamam màcc. Mor, ma ñëw fi avant combat bi, nga décortiquer ma combat Siteu ak Modou Lo te dara xewagul. Bala ñu see xuus rek, ma bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi lay seetaan.
Waaw, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu àdduna, di nuyu Sénégal, di nuyu amateur lamb yëpp, képp koo xam ne yaa ngi déggee suñu chaîne bi nga xamante ni mooy Nt People, di si ñaan ñu ngi lay nuyu, di la jox loxo, di la wax ñu ngi lay ziare bu baax, waaye di ñaan Yàlla def télé bu mag a mag a mag a mag, nuyu Sénégal yëpp.
Combat Siteu ak Modou Lo taxaw bu yàgg, combat bi du jublu si, nga ne ma su jegee dinaa la ci wax lu leer. Semaine passée ma ñëw jël si la, nga déporté ma ñaari mbër yi ba nga gis seetaanee seen open press, nga ne ma Modou Lo mu ngi soog a am combat. Wax jooju foo ko tegoon?
Waaw, parce que damaa gis seen préparation, mais Siteu ngi laqatu te mu ngi ci ay mbokkam. Léegi nag boo ñëwee nga analyser ak li Modou Lo par rapport, wax naa la première kii, nee naa la Modou Lo dafa jël poids. Parce que ba Siteu jógee États-Unis ñëw, dafa jël poids. Modou ci la basé woon nag.
Dëgg la.
Moo ko yàqal làmbam ji tey. Parce que Modou lu mu bëreeg Boy Niang, état ba baaxoon na. Waroon na maintien rek, mais dafa ñëw topp Siteu ci li mu bëgg. Ba jël ci poids boo xamante ni mëntu ko wàññi. Soo gisee Modou Lo xam ne dafa contact ba sonn. Contact na ba sonn, mais par rapport âge. Booy jël âge mënutoo def li ngay def, xale yi ñoo mën loolu léegi.
Xale yi ñoo mën loolu.
Modou moom il est très athlète, mais nag vraiment démb du bisam quoi, démb moom du joram.
Démb di bisam, mais làmb ji démb am coow lu bëree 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 bëri, ñu ne Siteu daanu na, Modou Lo daanuwul. Combat bi nan yow noo ma ko jàngatalee ci site bi nga xamante ne bi départ na ci biir géew bi, jeexee ci fi nga xamante ni moom mooy saako yi?
Waaw, démb moom maa ngi stade.
Mais site bi nag si cat saako yi nag la jeexee.
Maa ngi ci stade bi démb. Affaire bi neex na, mais dañoo def quatre appuis. Ak deful quatre appuis.
Waaw.
Ñu ngi nekkoon stade, gis nañ ko bu baax, ndax te dañ VAR bi ñëpp gis ko. Lenn nag moo ci am.
Waaw, muy.
Siteu xam ne li ko yoon may. Parce que bañ bëree ñoom ñaar, sa waay da ko jàpp ci loxo bi, sañaxal ko. Modou moo nekk ci biir, Siteu nekk ci biti. Siteu da ko manuel. Mu dóor épaule bi ci suuf.
Waaw.
Ñun ci luñ gis.
Waaw.
Léegi nag dañuy bàyyi yoon def liggéeyam. Ñu ngi naan fu nga daanee baax na, ñu naan fu nga daanee baaxul. Mais nag yoon mu après, comme que dugal nañu recours tamit ci loxo yoon. Dañ bàyyi ba yoon def liggéeyam.
Ah, waa jàmm gën dugal nañu recours.
Dugal nañu ko tey.
Mais coow li, maanaam coow li ci biir lamb ji, coow lu bëree bëri, Siteu indil Modou Lo alxatir gu saf sap, comme ni ko Modou daan defee adversaire am yi. Nga gis ko tey Pimpi wax ko, nee na maanaam Modou Lo saay-saay gi mu doon indil mbër yi, moom la ko Siteu indil.
Waaw, lépp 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 làmb la, parce que man maa ngi ko doon wax. Boo seetlee samay vidéo yi allez, maa ngi koy wax.
Waaw.
Nañ tee ci combat bi. Parce que tamit Siteu mi ngi arme boo xamante ni da koy denc. Parce que wax ji bari na. Gis nga, defe naa tuus sax keneen keneen la ko benn tuus.
Waaw.
Waaw, Siteu wax ji dafa bari loolu. Waaw, parce que wax ji bari na, joxuñu ko dara. Te Modou, c'est la première fois mu dalee bëre ba léegi. 2005 ba léegi ñu ngi ko door a wax Modou yaa mën kii. Man li ma gis, li ma jàpp.
Waaw.
Combat bu mu bëree dañ koy moo ko mën nii ak na, mais bii dañ ne ko yaa mën, yaa ëpp doole, yaa dàq bëre, yaa yu bari yooyu. Moo tax ma ne na maytu combat bi. Parce que mi ngi jëm ci koo xamante ni tamit ba mu koy jël mi ngi màgg, fekk dafa màgg.
Mu ngi màgg.
Siteu dafa màgg. Siteu mbër la, na ko ji ñi jox cër, respecté ko. Boole ko ci làmb. Parce que nag attention de, Siteu dina ub làmb de. Teg tànkam nii bu ko teguwut VIP yi kenn du ko ci dal.
Dina ub làmb.
Ah, baax na.
Mais ñu bëree bëri nag ci waa làmb ji nee nañ Siteu démb bëreewul, bëreewul, xeexul, da doon tëñëx tëñëx yi di défendre ba temps bi jeex.
Nañ bàyyi li ñuy Nañ bàyyi li ñuy wax. Modou dafa bëgg combat rapproché.
Waaw.
Siteu dafa bëgg combat distance. Te ñoom ñaar bokkuñu ay pays ñu teg, kii garde normal lay teg, kii teg fausse garde.
Ci fausse garde.
C'est normal, kii bu ne bëreet déclenché, kii day arrière pour séen ko, pour gis ko. Man maa ngi ko sama dernière vidéo bi.
Waaw.
Siteu bu c'est normal bu Modou Lo déclenché pour ñëw ci kaw.
Da koy gis.
Arrière pour gis ko. Sportif yi xam nañ. Ndax da doon dawal daw, non dawul. Mais am na yoo xamante ni sa waay ku ci nekk da ngay teg say tactique. Ku ci nekk am say mbokk leen di. Am nga say course. Bambey waroon naa wax ak Modou Lo bu baax. Mu xam ni muy déclenché. Parce que Siteu xam na ne moos bu Modou Lo déclenché du ko fekk.
Du ko fekk.
Du ko fay fekkee. Loolu daw de. Siteu dafa bëre démb xeex ak Modou Lo.
Ci làmb la bokk.
Ah.
Ci làmb la bokk.
Ci làmb la bokk. Siteu dafa teg bakkan bi démb.
Mais ñu bëri ñuy wax ne Siteu xale la, moom mooy wuti couronne roi des arènes. Dafa waroon a ñëw def ni nga xam ne moom la moromam bi def.
Moromam yi ko def daanuwuñ.
Mais man na jaar feneen comme Ama Baldé ni mu ñëwee dëggal boppam, Boy Niang ñëw dëggal boppam.
Ñoom mag Siteu ci expérience, jiitu ko ci làmb ji. Siteu dañ ko bàyyi ak bopp ji na xam moo xam ne ko ñu koy tojee.
Moo xam nu koy tojee.
Dëgg neexul, nañ bàyyi doomu jàmbur ji ni ñuy bëri nii baax na.
Baax na.
La dëgg daana ko ci.
Waaw.
Tey Modou Lo daana ko ci. Mais kon kay baax na.
Mais ñu bëri ñuy wax ne Siteu nag ci problème bu rëy a rëy la jëm, ndax poids lourd yi Siteu mënu ci ñoom dara.
Waaw, mais ñoom dañ fexe mën ci moom dara. Mënu ci ñoom dara, ñoom dañ fexe mën ci ñoom dara. Loolu rek la, nañ fexe daan Siteu.
Mais est-ce que Siteu dem di wuti couronne bu toll ni couronne roi des arènes, ñibi jeexee par avertissement, est-ce que yow combat bi jeexee par avertissement?
Waaw. Mais Siteu dem jàmm gi mel, dafa mel ni moo daan, parce que tamit dugg na recours.
Waaw.
Sonko da doon wut lan président.
Waaw.
Te li mu yor moo dàq si président, ndax mooy falaate.
Léegi Siteu ak Sonko nga bëgg a tëkkale.
Moo dàq sa couronne. Billaay, xale bu jàpp tigre, waaye yow lii daa ma sam droit. Dóor ko ba gaañ ko ci bët. Ah, may waxati nga yóbbu ko ñaari yoon.
Mais ci xeex bi bëgg naa ñu ñëw si xeex bi, ban yan faay la Modou Lo def, erreur yi mu def ba Siteu touché ko?
Dafa am ñeneen ñu ko yor, ñu jàng na xeex bu baax ci combat bi. Soo gisee xam ne dafa daj ay coono yu bari. Maa ngi dégg ay commentaire, noppaluwul Siteu na noppalu yat, dafa noppalu récupération moo tax mu dem jor waat toog fa, xam nga ne.
Waaw.
Nañ bàyyi font ak caaxaan ak far-far bu metti bi. Tey wax dëgg. Yàlla moom dëgg. Neewoon naa la seetkat yi yëpp.
Waaw.
Dañuy daanu. Ku ci jox sa pronostic boo ma ci di nga daanu, parce que tamit da nga xam li ngay wax ci combat bi, wax naa ko de ni sama vidéo bi. Fa xaalu li maa yurid.
Dëgg la.
Yàllay xool lu ko neex mu def ko. Dernière solution bi Yàllaa ko yor. Kenn yor ko.
Dafa mel ni Siteu Te du yoon.
taxaw ci place Yàlla te du yoon.
Waaw, kenn war a taxaw ci place Yàlla. Mais dafa mel ni Siteu isolé bu mu isolé wu ñaari combat bi mujj yi di dem Jonwaar, di fa demee ba fin de préparation mu dem Jonwaar, diggante mag Lac de Guiers, diggante mag Modou Lo, dafa mel ni foofu mu ngi commencé gis résultat yi.
Alhamdulilah, parce que tamit ay mbokkam dañ ko dey. Yaa ngi dégg mi koy wax ci compte ci open press bu bi. Dégg na lu Yaxya Jóob Yékini wax.
Waaw.
Ci la ko magam, papam, xaritam Max Mbargane, ménagère am ne ko: dégg nga lu sa mag wax? Mu ne waaw, ne ko dellu seen mbokk. Fii ko dellu seen mbokk rek kontaan.
Kontaan.
Boo xamul fa nga jëm, da ngay dellu fa nga jógee.
Nga dellu fa nga jógee.
Fii ku nekk da nga am sa gétt. Mi ngi ci gétt, mi ngi ko bàyyi nag mu toj bopp ci nag surtout nag attention, nañ ko bàyyi nag, nañ ko bàyyi.
Nañ ko bàyyi. Mais ginnaaw combat bi Siteu fu mu jëm?
Dara dem am na ko mu bàyyiwoon xare xar ma Décoté na ko.
Waaw, xar xaar may ba jaaga.
Da ko fere woon ko léegi décoté na ko, nee na ñëw.
Kan la?
Ah, xam nga ko kat.
Non, dama la kaa laaj.
Mais la kamay ampleur.
Empereur.
Mais Balla Gaye la.
Empereur ngeen soxla.
Ah, mais moom la soxla.
Yéen empereur bi daan roi bi ñaari yoon ngeen, yéen mënu leen a yëngal roi bi ngeen soxla, ngeen empereur ngeen soxla.
La soxla de.
Sa waay.
Ampleur la soxla de.
Sa waay, est-ce que Siteu mën naa yëngal Balla Gaye?
Même bu ko mën da yëngal, na fexe Balla Gaye fexe yëngal.
Non, mais dañuy waxtaan. Yow Siteu bëre na ak Modou Lo, mënu koo daan. Balla Gaye mi nga xam ne moom mooy empereur bi daan na roi des arènes bi ñaari yoon.
Waaw.
Est-ce que kooku xaj na ci ki nga xamante ni bëri na ak Modou Lo mënu koo yëngal?
Modou Lo daan.
Eumeu Sène, Modou Lo daan na ko ñaari yoon.
Modou Lo ñaar doon la ko Balla Gaye daan.
Ñaari yoon.
Ah, kon jaar fi kenn mënul kenn. Siteu du booy kenn.
Du boy kenn.
Déedéet. Waaw, nañu def kon rek, Siteu du booy kenn de.
Ñuy wax combat mook Franc, diggante Franc ak Ama Baldé, ku daan?
Balla Gaye la soxla. Soxlawul kenn ku dul Balla Gaye. Dafa na ci code depuis ay 2 mois ci ginnaaw.
Mais di Siteu ak Franc neex na. Siteu, Franc ak Ama Baldé ñu ngi war a bëri, ñoom ñaar ku ci daan.
Dafa bëggul sax Franc. Moom ki ma bëgg xam ne ko wax na ko.
Mais lan moo tax Siteu bëggul Franc?
Te démb Aziz Ndiaye jox na accord am.
Waaw.
Ñëpp dégg nañ ko. Mais lan la nañ tëgg combat bu jeex. Xam nga ne Balla Gaye bëggatul Modou Lo de, kii la bëgg.
Siteu.
Ah, Balla Gaye bu jege neex. Ki def nii Modou Lo kay la soxla.
Mais déet.
Xale bu ndaw ñu ne xamoo dara ci combat bi, amoo ci dara. Fataay combat sax amoo ko ci. Mu ñëw def la ni yóbbu la àlasir. Tepp sa bët bi yóbbu la ardo ñaari yoon.
Yóbbu la ardo ñaari yoon.
Léegi luñ bëggati?
Mais ci loolu ci foofu la ñuy jeexalee, comme ñi nga xamante ne bi mooy Fadam ak Bour Gueweul.
jàmbaar Waaw.
Coow lu ñu doon wax, Siteu amul sens ci combat bi, mënta yëngal Modou, Modou ko dàq bëre, Modou ko dàq xeex. Ñooñu lan nga leen wax?
Dañ doon jaay combat bi.
Waaw, mais comme combat bi passé na léegi, day jar nag ñoom it ñu am foo xamante ni bi dañ ñu bañ a découragé loo mbër.
Ñoom bu leen kenn mere, ñoom dañuy jaay combat, ñoom la ñuy def, dañuy liggéey seen liggéey. Ay coordonnateurs yoo xamante ne la. Mbër bu leen comprendre, di nga ci jëlee leçon pour nga préparer sa combat. Xam ne nga wax waxee buur yooyu. Siteu da ko def benn médicament naan ko. Dem xam ne lii ko kii wax dëgg la. Moo tax tey combat bi xaw a métti. Parce que buur tamit day coxtaan mbër.
Mais loolu day tuuse ay mbokki mbër nag. Xam nga tey mbër mu am ay mbokk, yow ngay préparé ki ngay bëri ñu la moo la mën foofu.
Nañuy waxee nii.
Waaw.
Waaye góor Yàlla boo dee wax kii moo la mën. Lu muy def? Siteu jàmbaar la.
Day jaay bakkanam.
Siteu di guerrier, Siteu di waay di góor Yàlla. Fi ñëpp taxawoon la taxaw.
Modou kenn du ko wax dara, li ma la waxoon, dañ ko defal monument bu mag. Billahi Modou amatul lu muy perte ci làmb.
Waaw, foofu laa bëgg ñu daanelee ko nag, comme ni nga ko fi nga dugg noonu Modou.
Dara. Modou wane na lépp, jàmbaar la. Gis nga lii du dara ci moom.
Ginnaaw bu mu jógee ci Siteu, Modou fan la jëm?
Modou mooy xool ku ko neex, bu neexee mu soobu ne yaaw jar ba yaaw jar.
Mais ñu bëri ne Modou dafa war a bàyyi bëri jamono ji. Comme maanaam concentré wul ci làmb 100 %.
Ba muy dugg ci bëri, ñoom ñoo ci dugal.
Non, dafa am ñu bëri ñu ne Modou Lo concentré wul ci làmb 100 % comme ni mu ko doon def.
Modou bu demee ba xam ne mënatul bëri.
Waaw.
Dina bàyyi bëri. Parce que xale bu tuuti la, nekkagul ci ay mag, ay jël âge yooyu. Xale la. Day may ay raxam sens. Lii démb nii moo ko làmb ànd rek.
Moom làmb ànd.
Nañ ko teg ci cadre làmb point. Gis naa ci nag ñoo xamante ni ñu ngi ciy wax loo xamante
Mais est-ce que lii du défaite? Roi des arènes dem bëri ji ak xale bu ndaw boo xamante ne bii Waaw, moom laa wax, défaite ci Modou Lo.
am ndam, defet bu rëy. Bu ngand.
Waaw.
C'était ñoom ponkal lu ñu am ci lu mu am ci ñoom.
Waaw.
Victoire la, parce que dañ naan mënu ci am dara. Mënu nee naa la mënu ci am omelette.
Foofu laay waxee tey Modou Lo jëloon ñaari xale yi nga xam ne ñoom ñoo ëppoon doole ci làmb ji, gën fee forox, Boy Niang ak Ama, mu boole leen tër leen ñoom ñaar ci même pas 51 jours.
Wallaahi taala.
Dajee xale bu mel ni Siteu, Siteu fere ne ko. Est-ce que loolu, waaw, foofu laay waxee quoi.
Saa waay, man Pikine laa supporté nag, man maa Pikine laa.
Waaw.
Xam nga man samay mbër, xam nga leen. Direct Pikine mooy daw sama yaram bii. Man Ama Baldé rek laa bëgg ak Boy Niang ak Eumeu Sène. Ay jom soq yooyu ñooy samay garaat. Ñooy samay xarit. Man garaat boobu laa takk. Mais Siteu ci boppam, nañ ko jox gëdd ci làmb. Nañ ko jox cëram ci làmb, da koo am. Bu weesoo cadre sport, ñu xam ne ay jullit lañ. Muslim aqul muslim. Di wax ci nit ku lu rafet.
Dëgg la.
Waaye diwa ma jaay, diwa ma nii, diwa ma naa fii, ku ko neex faral ku la neex.
Waaw, loolu tamit feeñ na ci làmb yi de.
Aziz Ndiaye bu ko neexee faral Siteu, kenn mënu ci dara.
Loolu feeñ na ci làmb ji de, nee nañ Aziz Ndiaye dafa faral ak Siteu.
Bu ko neexee, xanaa bu Aziz Ndiaye yor xol bi bëgg.
Ne dañu bëgg Siteu daan Modou Lo pour ñu mën a jël Balla, ñoom ñu mën a jël Modou Lo, ñu mën a jël Siteu.
Su ko neexoon laa wax, Aziz Ndiaye bu ko neexee faral Siteu, lu ci mën affaire bi xanaa nekk sport xot.
Dëgg la.
Reug Reug lan la wax keroog boobu ba yóbbu rek waaju ak àdduna bi ñu xaaree combat bi.
Dëgg la.
Amul fu mu dajee ñoom ñaar, waa ji ne dama tëddi.
Waaw.
Mu naan waaye yow loolu def ci bedd ba heure bi.
Dëgg la.
Xanaa kon loolu bu nekkoon Sénégal ñu xeex.
Waaw.
Seeni supporters sax ñoo jóge xeex kon nañ teg affaire bi ci sport. Lii day jeex te lii li mu suñu ginnaaw, ana combat booy ñaa mu suñu ginnaaw. Ana Ama Baldé mu suñu ginnaaw, te li ñu commenté ci Siteu. Bu subaa ñu commenté ci keneen.
Dëgg la.
Nañ bàyyi yi ay fontu la, yi ay affaire sambala rek la.
Sambala la.
Nañ bàyyi yi def na amul sens.
Sport la daal, nañ ko yemale ci sport.
Sport la, sport la. Bu jeexee jeex na.
Sport la. Mais kontaan naa ci yow.
Waaw, ma gën a kontaan ci yow.
Di la remercier bu baax, di wax gars yi ñu wéy di abonné, di aimer, di partager rek. Ñu bàyyi la nga tàggoog bokk.
Waaw, ñu ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di ñaanal ñu feebar ñëpp, Yàlla yëkkati leen.
Amiin waay.
Di ñaanal sunu ñaari président yi, muy président Diomaye ak président Sonko. Di leen ñaan Yàlla oyof lool. Waaw, ba mel ni daal wala mel ni maxana na oyof toll.
Amiin waay.
Ñu liggéey Sénégal.
Amiin waay.
Di ñaanal suñuy waajur yi jiitu, Yàlla yërëm leen, xaral àjjana fi.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Sant sama waa ji moom it.
Ñëpp Sénégal nañ aimé di partager.
Waaw, mu gën a yaatu de.
Solo trop trop.
Am na ci solo.
Aimé di partager. Loolu affaire bi.
Jaajëf Mor, l'expert de la lutte sénégalaise. Kontaan naa ci sama waa ji moom it, Aliou Jité, moom moo nekk ci lumière bi. Kontaan bu baax Aliou, jaajëf waay. Kon jànq jeg jeg yi. Jaajëf.
Bëri na xaalis nag.
Bëri na xaalis.
Jox nañ ko 500 000 fan yi.
Ah.
Moo tax muy sañse rek.
Mais moom sa waay fu ma paree war naa gisee ak moom. Ah, jaajëf sama gars yi, kontaan naa ci yéen.
Bismillahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm, Yàlla jàmm yàgg.